Lii yëglekaay yi xëyee tey ci altine bi, Cheikh Diop la ñu ci àndal. Cheikh, ñu tàmbali ak L'Observateur.
Ñu door ak L'Observateur, Soronata. L'Observateur waxtaanee na lu ñeel wàllu koppar goo xamante ni nag dees ko luubal réew bu Sénégal itam lenn ci loo xamante ni daal dina koy saisir. Aw record la rek daal di wax ci wàllu woowee, argent, villa, navire ak itam yenn ci ay fonds de commerce ba sax yoo xamante ni ay butin récupéré. Loolee mi ngi ci L'Observateur page 4 jàpp li nga xam ne moom moo di 5. Lu ëpp 30 ci ay décision judiciaire yoo xamante ni dañu ko rek daal di jébbal pôle judiciaire financier. Loolu itam benn ponk la woo xamante ni mi ngi ci L'Observateur. Lu toll ci 35 ci ay milliards yoo xamante ni nag jot nañu ko récupérer, waaye jàppal ne ba tey jeexagul. Moom soxna Aïda Diallo, kaddu yi mu yëkkati foofee ca Dakar Arena, fësal itam aw njàpp ndalam jëm ci Pastef. Waxtaane na jafe-jafe yi nga xam ne naa daal na koy dund ci atum 2019 jàpp atum 2024, ne ak akam yelleefam nag dañ ko bañaloon ba mat sëkk. Kaddu la yu mu yëkkati, mi ngi ci L'Observateur. L'Observateur itam ak la nga xam ne moom moo xew ca Fulaadu. Jàppal ne itam benn góor goo xamante ni dañu ko rek daal di faat ba noppi daal di koy suul ci ëttu kër ga. Ab agent de santé communautaire, Babacar Ndiaye, moom moo rek daal di def lu ni mel. Ki nga xam ne nag moom moo di Moussa Ndiaye. Benn ponk boo xamante ni yëkkati nañu ko ci L'Observateur. Yeneen ci ay ñetti ponk yoo xamante ni mi ngi ci page 3, ñaareelu pàcc wi ñu dikkaat ci nu mu gën a yaatoo. Ñu waxtaanee benn ay at boo xamante ni def nañu ko ci nguur gi ak lu ko toftal, yenn ci ay révélation yoo xamante ni mi ngi bàyyeekoo ci élimaani jëwriñ ji moom Ousmane Sonko, jëm ci renégociation yu marché public yi. Jàppal ne 150 milliards yoo xamante ni daal dinañ koy récupérer, maanaam 150 ci ay milliards ci suñu ay koppar. Taekwondo ñu waxtaanee ko. Serigne Faye nee na nag moom dafa wéet lool, ndax itam gisul benn yoon ak njàpp ndal boo xamante ni nag day jëm ca ñoom. Benn at des ci li nga xam ne moom moo di JOJ yi atum 2026, page 12 moo ci dikkaat. Ginnaaw L'Observateur, beneen yéen kaay, soxna Naata.
Muy Enquête, Cheikh.
Enquête dikkaat bu baax a baax ci wàllu entrepreneuriat social wala boog détournement international. Africa Green Tech, jàppal ne itam lenn ci loo xamante ni mi ngi koy dund ci yile jamono. Projet solaire fantôme bokk na ci loo xamante ni moom la ñu jukki ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Benn étudiant boo xamante ni ñu ngi ko jàppee wàllu drogue. Ginnaaw Enquête, benn yéenekaay.
Le Quotidien.
Le Quotidien dikkaat bu baax a baax ci week-end Ibrahim foofee ca Marrakech. Jàppal ne njiit bu réew bi fi woon moom président Macky Sall daal day jël kaddu ci ab commission. Loole benn ponk la boo xamante ni dikkaat na ci bu baax a baax. Ñu addu ci leneen.
Ñu xool Le Soleil.
Ousmane Sonko jëm ci renégociation marché public yi, 150 milliards ci suñu ay koppar yoo xamante ni itam daal dinañ koy teg loxo, maanaam dañ ko engagé. Lu ñeel wàllu sénégalais yi nga xam ne nag ñoom ñoo nekk ci Abidjan, moom Ousmane Sonko daal di gën a réaffirmer li nga xam ne nag moom moo di engagement am jëm ci wàllu transparence, maanaam jubal wi nga xam ne itam dañu koy rek daal di woote. Mu mel ni nag sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ca Guinée itam daal nañuy wax yenn ci seen i ay jafe-jafe, maanaam seen i ay doléance, soxna Naata.
Ñu xool Libération.
Libération di kat bu baax a baax ci jeune opérateur économique wi nga xam ne dañ ko escroqué ba noppi daal di koy faat. Mu mel ni nag agent bu mu doon laaj xaalisam daal di koy faat ba noppi daal di koy suul ci lu kenn yëgul. Loole nag ma nga amee foofee nga xam ne moom moo di ca Tomento, soxna Naata.
Ñu jàll ci Tribune.
Tribune di kat bu baax a baax ci li nga xam ne nag moom moo di kaaraange gi fii ci réew bu Sénégal. Moom ki nga xam ne nag moom moo di général Maïssa Sele Ndiaye daal dina yëkkati ay kaddu ne faaw ñu xuppi suñu ay gët, ndax itam lu ñeel jëfkatu ñaawteef yi mënees nañoo sóobu fii ci réew bu Sénégal. Menace jihadiste la rek daal di pelu ni mel, tax na ma ngay artu bu baax a baax.
Walf Quotidien la
Walf Quotidien di kat bu baax a baax a baax ci li nga xam ne nag moom moo di traitement différencié jëm ci li nga xam ne nag moom moo di titulaire wu marché de l'État, colère noire du privé, page 5 moom moo ci dikkaat.
Les Échos.
Les Échos dikkaat bu baax a baax ci lu ñeel wàllu orpaillage clandestin. Mu mel ne nag armée bi daal dinay démanteler lu toll ci.
43 ci ay site yoo xamante ni nag jaarul yoon foofe ca Falémé. 47 ci ay doomi aadama yoo xamante ni jot nañ leen cee teg loxo, 77 ci ay moto pompe, yenn ci ay moto ak itam ay groupe électrogène yoo xamante ni daal dinañ koy nangu. Soxna Naata, ñu waxtaanee dialogue national bi ak itam li nga xam ne nag moom moo di système politique bi. C'est important point d'achoppement la rek daal di duppee lu ni mel. Pastef itam daal dinay dàq ngir rek ñu daal di neenal li nga xam ne nag moom moo di article 80 bi. Lu soxal itam chef de l'opposition bi, daal dinañ koy waxtaanee. Ki nga xam ne nag moom moo nekk ci ñaareelu place bi ci élection présidentielle bi nag, moom la ñëpp daal di d'accord ne moom mooy chef de l'opposition, ba mu des ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di waa PDS. Beneen ab ponk daañ ko yëkkati ci ñaareelu pàcc wi lay doon.
Laata loolu, L'As.
Mbirum xar yi nga xam ne nag DER da ko fas yéene leble, coow li nga xam ne itam daal dina koy jur fii ci réew bu Sénégal. Jàppal ne moom Moustapha Cissé Lo daal dinay addu bu baax a baax ci ki nga xam ne moom moo di Aïda Mbodj ak itam Toussaint Manga. Waxtaan ne na itam li nga xam ne moom moo di rëq-rëq yi ñu nemmeeku fii ci réew bu Sénégal jëm ci wàllu politique.
Vox Populi.
Vox Populi di kat bu baax a baax ci Alioune Badara Sarr, cadre bu Pastef, responsable foofee ca Grand Dakar. Waxtaanee na li nga xam ne moom moo di dialogue bi. Ñu bëri ci ñu woon ne du ñu wuute ji, du ñu wuyu ji ci boobule woote. Moom daal nee na solos ñi nga xam ne ñoom ñoo bañ daanaka bokkul ci loo xamante ni daal dina koy nemmeeku. Ñu waxtaanee cigarette si ak itam limuk doomi aadama yi nga xam ne da koy faat at bu jot fii ci réew bu Sénégal. Lu toll ci 4500 ci ay doomi aadama dinañ làqu wuy ji suñu borom. La ko waral bokk na ci cigarette bu ñuy tux.
Source A.
Source A dikkaat bu baax a baax ci ki nga xam ne moom moo di Akhenaton. Ku moywul mënees na tabaske foofee ca Ndungu Siin, ndax itam bëri na ci ay plainte yoo xamante ni ñu ngi koy làgg ci ak ndoddam. Moom itam ñu koy toppee jamono yi nag, wala boog di ko joxoñ baaraam tuuma ci ay kaddu yu mu yëkkati te teguwul fenn wala boog du ay warma.
Ñu jàll ci Sud Quotidien.
Renégociation marché public fii ci réew bu Sénégal, 150 milliards de gains la rek daal di dippee lu ni mel. Gis nañu ci nataal wi ki nga xam ne moom moo di Elimani jëwriñ ji du Ousmane Sonko.
Ñu jeexale Record.
Record ak Ligue 1, US Gorée repasse devant le Jaraaf. Kaddu la yoo xamante ni mi ngi ci Record, page 3. Moom moo rek daal di xaatim lu ni mel. Assane Diao moom itam daal dinay wax li nga xam ne moom moo doon noon ab géntam, daal di jouer ci li nga xam ne moom moo di fii, daal di jouer fii ci réew bu Sénégal. Kaddu la yu mu yëkkati, mi ngi ci li nga xam ne moom moo di Record. Record nañu amee L'Observateur, noonu la ñu koy amee. Ñu xam ana lan moo xew fii ci réew bu Sénégal, moo xam tàggat yaram, politique ak itam wàllug société, ba ci sax li nga xam ne moom moo di fait divers. Soxna Naata, pàcc wu njëkk waa ngoog, ñaareelu pàcc wi ñu dikkaat gën koo faram-fàccee. Ñu taxaw ci ban yéene kaay?
Jarul sori Cheikh, foo gis général Maïssa Sélé Ndiaye rek mën ngaa taxaw. Voilà, Vox Populi. Merci Cheikh, à tout à l'heure.
Jaajëf, tout à l'heure Naata.
Ñu xoolaat yëglekaay li ñu xëyee. Alors Chérif, un mois daanaka après ginnaaw ba Timbuktu Institute defee benn rapport di wax ci menace terrorisme.